Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkee mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Bonjour, salaamaaleykum chers internautes yi ñuy seetaan suñu ay différentes plateformes. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk, fépp foo leen nekk rek. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex. Alors comme ni ñu koy defee tout le temps, dañuy topp actualité. Topp actualité bi moo tax ñu ñëw seet si koo xamante ni wax dëgg Yàlla gëj ngeen koo gis ci réseau yi, wala boog gëj ngeen koo gis ci suñu plateforme, muy wax ci li nga xamante ni mooy les faits de la société. Li nga xamante ni nag da ko concerné directement muy mbir mi nga xamante ni xew na fële ci région de Matam, précisément Bakel. Sinistré yi di dund lu métti métti métti. Donc boobu ba tey mu ciy naqarlu nag, dina ko def ci ay page am, mais pour mu gën a yaatu moo tax ñu ne nañ ko seet si, fas yéene waxtaan ak moom ak li nga xamante ni moo fa xew par rapport ak Bougane, ñoom Barthélémy Dias, et cetera, et cetera. Mais wala ñoo sori, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, ñu soog di dugg ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom la ñu dalal. Sista, ña ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar. En auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, jëm ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant kilifa diine yi, waaye di sant kilifa aada yi, di ñaanal njiitu réew mi ñu ko Yàlla di jàppale, sàmm ko te def jàmm, Yàlla def jàmm Sénégal. Sant nag ñi nga xam te ne ñooy suñuy waajur, di ñaanal tamit suñu aji way dawlu yi, ñu leen di Yàlla di yërëmee, xaaral leen àjjana. Ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi feebar, Yàlla na Yàlla fëgg seeni bopp ba leen fa defoon yëkki leen fa. Waaye ñi nga xam ne tamit caabi da leen féete ginnaaw, yal na leen Yàlla fëgg génnee ba leen fa duggaloon bañ leen faa duggalaat. Yàlla ñu Yàlla musal si accident wu làmmeñ Gallo. Yàlla may ñu commencé bisimilaay te jeexalee alhamdulilah rabbil alamin. Waaye may nuyu tamit yéen ñi ngeen xamante ne sans yéen duñu dara, ndax nag bu ñu gisee, bu ñu bëggee dégg mbaa ñu bëgg ñoo gis, foog ñu woo leen mu ñu nax yéen. Nee naa la nous sommes une famille. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, bañ a cité ndax bu ma limee mën naa juum, waaye yéen ñëpp nuyu naa leen, teg leen nag sa loxo sama frère Gallo.
Ñu ngi la koy delloo. Alors gëj nañ la gis, lan moo war a rareté bi?
Waaw, xam nga parfois Gallo am nga fooy toll, il faut reculer pour mieux sauter. Fatimata Ndiaye Fouta Tampi ñëpp xam nañ ko, waaye am nga fooy toll tamit ci politique, dafay jaadu nga deltu ginnaaw, duggaat ci ruq mën a kan, xoolaat sa bopp, xam nag ni ngay ñëwaatee ci loolu rek la waaye du dara, waaw.
Say activité kon jamono ji lan la, ci lan ngay yëngu?
Waaw, maa ngi ci politique bi, maa ngi ci politique. Xam nga man moom politique moom sama dara la nekk. Maa ngi ci politique bi, waaye en même temps maa ngi ci commerce bi, maa ngi ci yu bari, donc maa ngi yëngu ci lu bari, maa ngi ci biir langue politique bi.
Macha Allah. Alors ci li nga xamante ni xew na si sa côté boobu nga xamante ni fa ngeen dëkkee, mu nekk lu metti, lu tiis, ñu leen di masawuwaat bu baax a baax, di bokk ak ñoom tiis bi ak naqar bi vraiment. Image yi gis nga ko en tant que habitante foofu noonu, bi nga gisee image yi, lan nga yëg?
Waaw, ma leen di dellu di masawuwaat parce que balaa image moom jëmm ji, parce que daf ma laal. Gis nga sama famille, sama mag bi seen kër ndox bi nangu na ko. Donc suñu dëkk léegi dafa xaw a mel ni comme île, ndox baa ngi duggee fu ne. Kon yat bi ci man la dal, ndax foo xamante ne mooy sa cosaan, di sa tiitar, di sa fief, say waajur ne fa, sa famille nekk fa et tout, lu la dalu ne day metti. Waaye nag ñu sante ko Yàlla, ndax jaam boo xam ne dañ lay may rek loo am sante ko Yàlla. Mbir mi duñ ko politiser, duñu ne tamit politicien bee ko def. Sunu borom a ñëw ak i kéemaanam, sunu borom a ñëw ak i ndoxam. Waaye ba mu ñëwee nag mu am ci loo xamante ne débordement am na, parce que dégg naa nee nañ barrage bi bu feesee foog ñu am lu ñu ubbi, te bu ñu ubbee xëy na ubbi bii nag ndox bi dafa xaw a bëri, ndax du Sénégal rek, fépp la. Xëy na dafa fekk nag ci ñun nag da gën a jege, gën a yey. Kon lu metti la. Maa ngi delloowaat di massaw waa région de Matam, waaye plus particulièrement Bakel gi nga xamante ne fa la gën a méttee. Di leen xamal ne maa ngi ak ñoom ci xol, maa ngi ak ñoom ci xel mi, maa ngi ak ñoom ci lépp. Sama xel ak sama xalaat jógu fa, te bu neexee kii may fii ak ginnaaw suba, incha Allah rabbi dinaa wàcc sur le terrain.
Te ginnaaw suba jàpp nga faa dem?
Incha Allah rabbi suba laa bëggoon a dem, mais dafa am lu jàppandeegul, ma koy xaar. Mais fii ak ginnaaw suba damay dem, parce que nag damay juddub réew bi, bokk foofu tamit, dafa jaadu tamit bu dara amee. Donc man mii sama bopp ñu njëkk ma faa gis, ndax nag sagam jàmburam mën a métit le am métit ma mën koo taxaw.
Rawatina nag li nga xamante ni sama kaw la daal. Sama waree faay def may doomu dëkk bi, kon incha Allah rabbi fii ak ginnaaw suba dinaa wàcc sur le terrain.
Alors gis nga gouvernement bi, taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ci, plus de 8 milliards ñu yóbbu ko fa, def ay dons pour jàppale ñi nga xamante ne ñoom population ba, ay tentes yu ñu mën a nekk provisoirement, waaye aussi lekk gi, dund gi, lu si mel ni dëwlin, ceeb ak yu ni mel. Gouvernement bi def ko, mais dañu gis benn intox boo xamante ni am na si ñu koy jàllale, ñu ni gouvernement bi dañoo seetaan waa Bakel, pendant ce temps ñi ngi def ay meeting ak yooyu noonu. Alors yow, en tant que ku fa nekk wala ku fa dëkk, di xam ñoom lu ñuy dund, di jot seen information yi, ban jàngat nga am ci loolu ak yow yan information nga fa jot?
Njëkk am lu ma metti, balaa dara nga may ma ma saluer acte brave bi nga xamante ni son excellence Bassirou Diakhar Diomaye Faye def na ko. Ndax nag nee naa la mbënd yàgg na fi, ba chaque at Sénégal day mbënd, waaye mosoo gis président de la République bu wàcc sur le terrain dem di xool ñi nga xam ne mbënd bi dana leen. Kon bu defee déplacement dérangement ñëw ba ci ñun, bokk ñun naqar bi, bokk ñun tiis bi, dellu wàcc fa dund, wàccee fa ay colin, wàccee fa lu ne pour mettre ñu en bonne condition. Ñu ne déet waay mu wàcce fa encore armée. Tey ji armée ko yor, ñu ne déet waay armée boobu tey ji tamit tegaat fi nga xam te ne mooy hôpital boo xam te ne dañ lay faj gratuitement. Kon kooku tey ji bu mënoon, bu sañoon tey ndox mi tey du fa yendu ba fay fanaan. Kon loolu dañ koy sant di ko gërëm. Waaye Gallo, man dama am lu ma metti.
Muy lan?
Dafa fekk ne rek am nga nooy waxee, dañ naan wax yi teggi newul wala joxe woo cër. Mais Gallo, bu fekkee ne ku ñu jox sa cër ku ne nga gedd ko. Waaye bu fekkee ku nekk ku liggéey ku ne bu weer bi deewee nga toll ak nit ci cër, di nga gedd sab cër. Ndax nag Gallo, defe naa ñun tey fi ñu toll tey jii, li ñuy gën a soxla mooy ku ñu masaw. Fi ñu toll tey jii, li ñu gën a soxla mooy ku ñëw xam ci nu métti bokk ko ñun. Fi ñu toll tey jii mooy kii mën a ñëw xam li nga xamante ne mooy situation ndox mi, mën ñu ko faa jëlee. Waaye ñu soxla ñu ay théâtre kat. Ku bëgg a théâtre maa nga bëgg doon dara, dama groupe Soleil Levant, ñëpp xam nañ leen seen xarañte. Rôle yi ñuy joué nii mën nañoo woo ñoom Sanex Samb jox leen ko.
Kuy théâtre foofu?
Ñi di théâtre mooy opposition bi, waaye opposition bi bu théâtre rek wàcc na, ndax ñi fi nekkoon nekk pouvoir di ay doomu réew, bokk sunu askan, bokk sunu xeet, di ay Haalpulaar pur et dur, bu ñu jooyee ñu jooy, bu ñu reewee ñu ree, ñu bokk ak ñoom ñëpp, ñooñoo njëkk a joué rôle théâtre. Moo tax keneen ku ko joué du ñu metti. Gis nga lii nii du tey la commencé, xëy na nag yoon bi ndox bi da cee ëpp, dafa ëpp doole, mais chaque jour ñun nii la ñuy dundee, parce que ñun ñi nekk ci côté Daanamaay bi gar ma wax la lenn, mooy ñoon chaque jour ñun ndox bi buy dugg ci dex bi dañuy arrangé, parce que ndox bi bu doon dugg ci dex bi, bu duggee day dem ci tool yu tudd nu mu tuddati, tool yu tudd waalo. Noonu tool yooyu la ñuy tuddee waalo. Waaw, du ceeb sax, mais fa la ñuy bayee dugub, fa ñuy bay yëpp. Léegi ceeb bi, ndox bi bu ñëwee day dugg ci tool yooyu, mais bu duggee ci tool yooyu, tool yooyu toolu ban la, mooy ndox yi di dugg. Bu ndox bi duggee ba pare, après ndox bi day dellu. Bu ndox bi delloo nag, dañoo yor loo xam te dafa mel ni genre cour, ñu naan kaan ruugal, moom la ñuy sampee di daadee jëmbat. Bu ñu jëmbatee day far juste rek seddaay bi day ñëw génnaale ak ndox mi mu dese woon ci biir, ci la ñuy am dugub bu bari, ñu am atum naataange. Moo tax ñun chaque jour dañ doon ñaan ndox, parce que ndox mi da doon baax ci ñun, mais ndox mi tey xëy na bi pare dafa ëpp. Ma am lu ma metti nag, am naqar, te naqar bi nag doomu Sénégal, ndawu Sénégal, ki ne daa bëgg Sénégal, bëgg changer kanam Sénégal, bëgg doon ëllëg ci réewum Sénégal, kookoo jël ñun suñu naqar def ko mbégteem, muy soi-disant opposition, jiite ko nag Bougane Gueye Dany, ne moom mooy tudd gëm sa bopp. Ma ne ko dangaa juum ci tur bi.
Ah.
Bul tuddee sa bopp gëm sa bopp.
Loo bëgg mu tuddee ko?
Mu tuddee boppam gëm sama moroomu góor, ndax Ousmane Bougane Gueye Dany moroomu góoram rek lay gëm. Macky Sall bi muy def fi tournée économique, Bougane Gueye Dany ni la fi defoon, ne opération topp tànk, di topp Macky Sall ba Ousmane Sonko mii tey moo ko mujjee woo ne ko génnal ci zone bi nga ne baaxul, te boobu tournée économique la Macky Sall doon def. Tey Bougane Gueye Dany li dal suñu kaw am na 10 jours di dugg 15 jours. Mais mën a jéey la ministre, ñu koy sant di ko gërëm ak waa Sonatel, ñooñu njëkk a venir au secours, indi ñu seen pepp ak seen pepp bokk kook ñun. Tey Bougane Gueye Dany dañoo dégg mu toog ne day def téléthon pour ñun. Bougane Gueye koo xam koo masul xam nu mu dundee, Mosoo xam dëkkuwaayam, mosoo ñëw ci moom, xamoo jafe-jafe noo koy dundee dimbalee. Ñu foog ne Bougane bu xëyee conférence de presse am boobu bu paree day ñëw. Bougane ñëwul. Bougane bàyyi ba président de la République du Sénégal di dem. Président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye demul meeting, demul seet ji ay militants am wala ay sympathisants am, mais dafa dem seet ñi nga xamante ne askanam lañ jokk ci ñu moom, muy seen président de la République du Sénégal. Jafe-jafe, naqar ak tiis dal seen kaw, seeni jur dee, seeni bagage dem, seeni kër dugg ci ndox mi, seeni tool ya dem. Mu ñëw pour xool foofu tey situation bi ak bokk ak ñoom naqar bi ak jafe-jafe bi. Bougane xoolu benn jour mook Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, je vais venir ci ñooñu après. Bougane amul lu muy def du ñëw. Xam nga ne yow président fu mu nekk fu ne sécurité daf fay am. Dañoo ne ko Bougane, mu ne naam, ñu ne ko xaaral président bi génn nga dugg wala nga vir dem feneen, mu ne fii laay jaar. Pourtant li mu def noonu Ousmane Sonko ñemewu koo def président Macky Sall. Bougane bi mu toppee président Macky Sall ci tournée économique bi, Ousmane Sonko mee ko wane ko wàññeekul, génnal fi nga nekk, parce que fu président nekk xam nga ne opposition dafa ñëw naan day diirante ak président bi. Rawatina nag ñun politique wuñu, ñun ngénte wuñu, ñun amuñu mariage, ñun joxe wuñu xawaare.
Mais nag Fatoumata, Bougane c'est un leader bokk ci opposition bi, nekk aussi koo xamante ni day jàppale waa réew mi. Donc bu gisee ay mbokkam nekk ci jafe-jafe, moom it am na droit dem dimbali leen. Te yow acte ba mu fa def, eau de javel yam fa yóbbu ak yooyu, xanaa yëgoo ko?
Eau de javel bi dañ koy naan wala dañ koy baxal? Mbaa dangaa déggoon ñun eau de javel lañ soxla? Ñun dañoo amee corona wala dañoo amee waga?
Ah.
Damay laaj, eau de javel pour la moom dafa dégg ñu dañoo tilim.
Kon da ngeen a xeeb ko eau de javel.
Dafa dégg ñu dafa am infection bu ne ci ñun. Dama lay laaj ba mu war ñoo mën a indi eau de javel lu mu tekki? Eau de javel lu mu tekki? Lan mooy dindi eau de javel? Bougane paquet miski topp na ko, Bougane sàkku ceeb topp na ko. Bougane ne nga moom opposant dafa ñëw di ñu naqarlu. Bougane lu tax fan yëpp Bougane ñëwul? Lu tax Bougane war a bàyyi ba président, jour bi président bi du ñëw, Bougane di door ñëw di def show? Bougane bi nga mu ñëwee da ngaa gis oto boobu saaku ceeb nekk ci ginnaaw, même bu nekkee bu 25 kilos, dangaa gis bu doon 5 litres bu nekk ci oto Bougane, dangaa gis goro suukar, dangaa gis enveloppe bu Bougane, wala dangaa gis saaku suukar Bougane? Dugar Bougane ñëw ànd ak Anta Babacar Ngom. Anta Babacar Ngom xam nga dafa dem ba Finlande am fa villa toog fa. Waaw.
Ah.
Finlande la
Mais déet déet, yaa ngi tudd turam de. Ko fay kay xanaa duñ tudd turam.
Barki démb la ñëwaat.
Ah.
Te barki démb xam nga lu mu ñëwaatee? Sunu naqar ñun la Anta Babacar Ngom jël ko bëgg ko def li nga xam te ne mooy bonheur am. Anta Babacar Ngom dafa demoon Finlande dëkk fa, jot fa villa. Anta Babacar Ngom à part li nga xam te mooy présidentielle bi, foo gisaat Anta Babacar? Foo déggaat Anta Babacar? Anta Babacar yoon li nga xamante ne mooy ay ginaar sédiment ma yàlla ko publicité sax, ndax dégg naa temps ginaar bi yooyu nañ trop, ñu ngay dee rek, ndax jox talul leen sax jox lu ñu lekk, ndax ñun ñii la bëgg a jaar pour am li mu bëgg. Anta Babacar Ngom amul nu muy def ñëw. Booy ñëw sa Anta xanaa sax nee nañ ndox dañoo jël ba ñu jeex. Anta xanaa sax nga mën ñoo indi ci ginaar yi, ça te coûte rien du tout. Même bu ñu amulee sa diwlin, bu ñu ko toggee saafee, ñu mën koo baxal sax li nga xamante ne mooy sunu ndox mi, sunu ndox mën na gi ñu mën cee lekk defoo ko. Anta xanaa nga mën ñoo indi ci nen yi. Anta indi loo ñu dara. Anta nga ne jadd jaddaala ni aba jadda, nga dem ba Finlande fay fa. Anta dégg sunu naqar. Anta ngay jigéen, nga xam lu ci souffrance jigéen, nga xam lu ci métti góor ñi sax à la rigueur mën nañ leen a ko jéemal comprendre tuuti, mais Anta amul looy def loolu ñun sunu naqar nga ñëw di ci def soo biis, jël ñu def lu la neex. Anta boo bëggee am buzz, maa nga bëgg am li nga xamante ne mooy nekk député à l'Assemblée nationale, am pa te da nga war a wàcc sur le terrain, ma marqué sa empreinte. Anta jigéen nga, jigéen bu brave nga. Man j'avais beaucoup d'estime envers votre personne, parce que man gëm naa ne ñii taxaw, yow boo taxawee amaana mën ngaa dimbali sa bopp, ndax Gallo, quelle que soit la situation, ñun jigéen lañ, te bu ñuy dimbali suñu moroom jigéen lañu war a dimbali. Mais pourquoi femme bëgg a wër xool ci malheuru femme pour mën ci am bonheur? Pas Anta Babacar Ngom, xaaruma ko ci moom. Elle s'est descendue si bas. Admire bi ma amoon ci moom, respect bi ma amoon ci moom yëpp dafa jeex tàkk.
Mais yow kon dafa mel ni ñoom ñëpp nga mere, ndax Thierno Bocoum ma ngi fa woon, waaye aussi ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril Fall ma ngi fa woon. Thierno Bocoum tamit ku ko xam-xam ko ci opposition bu farouche, te gis na publication yi nga xam ne def na ko di naqarlu jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko Bougane, di demander à ce que ñu libéré ko, ainsi que Assane Diouf. Gis nga aussi sortie bi mu ci def, nee na 24 heures la may Diomaye pour mu libéré Bougane. Alors lan ngay wax ci loolu?
Assane Diouf duma ko tontu vraiment. Man ku ma deful nawle duma ku ma defuma la référence, defuma la nawle, duma la tontu vraiment. Foofu boobu moom dama koy teg côté. Man bëgguma sax di wax ay waxam, mais dama ne la Thierno Bocoum, Bocoum la sant.
Bokum Bokum mooy Haalpulaar pire.
Maanaam Bokum ab lan la? Halpulaar la.
Bokum laajal ku la neex. Bokum Haalpulaar la. Man damay laaj Thierno Bocoum far mooy origine am ci pulaar, ci Fuuta. Aussi may laaj Thierno Bocoum na moom na ma wax kañ la mas a dem Fuuta ak fan la xam. Thierno Bocoum, xam nga Sénégalais duñ ko bàkkantale. Ma wax ko ko, xëy na nag xam na ko sax mbaa mu dégg ko. Nee ko politicien Facebook nga. Facebook, c'est Facebook.
Politicien lan?
Moom politique am yëpp Politique am yëpp Facebook la yem.
Ah, parce que publication yi muy def. Ah, démb de wàcc na Bakel moom.
Thierno Bocoum la na ma wax kuy base, fuy base am. Wan ma ñaari nit ñu ànd ak Thierno, wan ma ñaari nit ñu topp Thierno. Boo leen ko xamee wax ma. Muy Thiès gee muy tiitaroo mbaa muy fii. Thierno depuis kañ mu ngi fi? Ñi mu topp ñi ñëpp balaa ñuy xalaat nekk ci politique, Thierno ngi fi.
Xam na yàgg
Thierno puusul, paasul, randul, baaru, fayul, faylul.
jamono Idrissa Seck.
Fi mu taxaw rek mu téye fi ni boppam ni acier. Boo gisee Thierno Bocoum bu waxee di dodo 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 ba doo xam lu muy di. Thierno ci kaw la nekkoon, wàccee boppam ba niveau zéro. Kon kooku du référence. Kon kooku bu fekkee sunu naqar bii bu xam nga yab nit ñi weesuwul. Non, vraiment nag ñi yab nañ ñu.
Lu tax nga ni dañ leen yàq?
Mais nag waa Fuuta nag ñoo ni toll, ñoo ni mel. Bu ñu leen yabee rek bukki bu dabee waxambaane sa doxin bala. Man ñuy dem seen gis seeni kat-kat. Audit yi war nañ cee wax de. Audit yii war naa gaaw ñu lijjanti ko. Gis nañu seeni kat-kat yi ñu yor ak seeni 8-8. Koy dem ci koo xam ne naqar da koo dal, tiis da koo dal, njàqare da koo dal, xamuñu fu nu ñuy def, ñëpp a jaaxle, àdduna yëpp dañu metti lu. Bi ngeen di dem ngeen yóbbu seen influenceur, yóbbu seeni tiktokeuse, yóbbu seeni télé, ba pare naan filmer leen, filmer leen. Kon ça veut dire que ñoom suñu bon.
Mais parce que liñ ko doon jaay doole moo tax mu bëgg ñu dénoncer jaay doole bi.
Ban jaay doole? Ban jaay doole Bougane? Ban jaay doole Bougane? Si ñun lay jaar ñun pour mu mun a am visibilité. Bougane nee na si ñun lay jaar. Bougane léegi romb na Ousmane Sonko, romb na ba ki nga xam te mooy président de la République. Bougane léegi suñu gàdd lay dugg, dootu ko defati. Ah oui.
Mais Gallo, doguma ko ci infraction boobu noonu.
Te
Tey ñu bëri di ko ñaanal njekk, ñi naan nañu ko baal, ñi naan dañu koy defeere. Tey lan ngay wax yoon ci li nga xamante ne Bougane def na ko, ñu sant ko mu bañ, bëgg a dugg zone bi nga xamante ne président foofu la nekk? Tey lan ngay wax ci yoon ci li mu def?
Am métit parce que Kébé bo mais balaa may wax ci taxawaay bi naa ñu ci boo seetloo Bougane ni mu def nii, xam nga, pour te dire que Bougane showman la, théâtre kat la, il faut se faire remarquer.
Ban taxawaay la ci yoon war a am wala?
Bougane du góor Yàlla. Si sa góor Yàlla doon nangoo boot sa ginnaaw moroom góor pour mu lay yóbbaale.
Ci kan la bootu?
Mais si Ousmane Sonko ou Diomaye. Bougane viom yëpp Ousmane Sonko, Diomaye. Te mooy Bougane moytul. Boo weddee rek laaj Ahmed Suzanne Camara, maa nga laaj ki nga xam ne Lat Diop, yal na ko Yàlla génne ci kaw jàmm, mbaa nga laaj ki nga xamante rek mooy kii nu mu tuddati, femme bi, comment dire, Jéggi Diop. Bougane gis nga lii béy di lekk bay ñammi ñammi nag lekk na ko ne dégg ak moom. Tey jii gis nga show bi mu doon def noonu, ñaata personnes, des milliers et des milliers de personnes ñu ngi ci biir ndox mi. Est-ce que démb ak tey déggati nga ñoom ñoo ngi di wax, ñoom Pape Djibril Fall, ñoom Barthélémy Dias ñiy dem tant d'autres, tant d'autres, est-ce que déggati nga ñu waxati waxu ñi nga xam te ne nekk nañ ci ndox mi? Kan la ñuy wax ay waxam? Waxu Bougane. Je compatis, amuñu droit. Ba ki nga xamante ne mooy Seydi Gassama bi nga xamante ne droit de l'homme moo ma gën a bett à la fin, mi nga xamante dafa toogal askan bi, mu gis naqar bii dal suñu kaw, au lieu moom mu jéem a compatir su ñun, mu jéem ñoo massa wala dara, posté bi mu posté, mu posteel ñu ko, mais Bougane la ñu dem posteel ko ne je dañ ko war a bàyyi 24 heures, 48 heures. Am maanaam ñun ñi sinistré, ñun nous dans tout ça, ñun ana ñu ñun? Kon ñoom lu ñu doon woote ñoom ne ñun si ñun la ñuy ñëw pour dimbali ñu, ñun après ñun lan la ñu tekki? Ñun fàtte nañ ñu. Kon li ma doon wax, kon ñun dañoo jaare ñun ay escalier ñëw pour atteindre son objectif. Kon ñun la ñu bëgg a jaar ñun suñu kaw, suñu métit la ñu bëgg a jël ñoom def ko seen mbégte. Ñun la ñu bëgg tey campagne. May wax Bougane naan ay dee dafa yónnee, dafa lancé cagnotte pour lii, pour ñoom du ñu dem campagne pour ñu jox ñu ko, mais Bougane ko gën a yelloo.
Mais Gallo, ñu ngi faral di dégg ay borom Fuuta ak ñoom moom dëkk beeg yu si mel ne ay Farba Ngom, ñooñu dañ leen a déggul ba tey ji wala lu bëri ci mbir mi faat.
Foofu la musiba commencé. Sama papa la, j'ai beaucoup de respect envers lui, parce que nag nu ma mel ci politique moo ma ko jàngal, mais dafa teggi yoonam.
Ay Farba.
Xam nga lu gën a bon, 12 ans darañ ma bokkoon ci, kenn du toog ci der nag di jëw yàpp, du ma toog di leen yàq, ndax bu ma leen yàq rek sama bopp laa yàq. Mais 12 ans darañ lu ñu dar rek ci ñoom la njëkkee. Dem ngeen Fuuta, waxal lañu ñoom lan la ñu fa defal. Du hôpital bu baax, du yoon yu baax bu nekkee bu ñu toogoon ñoom def nañ la leen war. Tey opposition du am fit wala sañ-sañ ñu nekk ci naqar mbaa métti, ñu ñëw di dal suñu kaw, di jël suñu métti di ko def seen mbégte ñoom. Dégg ngeen Farba Ngom fu mu waxee? Et pourtant mu ngi Fuuta. Waaw, bu ñibbisee démb lay doon wala tey, mais mu ngi woon Fuuta. Dégg ngeen Farba Ngom wax si Dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Arouna Moussa Dia wax ci, di Arouna Dia.
Dégg.
Dégg ngeen Daouda Dia wax ci. Dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Kalidou Wagué wax ci. Dégg ngeen ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Anne wax ci. Dégg ngeen ki nga xamante ne nii mooy kii Anne nu mu tuddati keneen ki te nekk Kanel te ñu defoon ko kii mooy sama xulo wàll bi le ministre. Ñoom ñëpp, tant d'autres, tant d'autres, y a beaucoup. Est-ce que dégg ngeen ñu wax ci?
Mais ñooñu, est-ce que defuñu li ñuy def ci suuf tamit nag?
Ma ne booy def looy def ci suuf te nga bokk askan, nga bokk ci xeet, naqar dal leen du suuf. Mbir mi tollootul suuf, mbir mi dañ koy biral ci kaw. Mais mënu jëee dafa bokk ci ñun. Kon ana slogan ne doo ko bandum bi? Slogan bi ñu doon woote ne doo ko bandum anam? Kon slogan ne doo ko politique la. Bandum bi politique la. Ñoom daal politique yi ñëw, ñu ñëw wàcc si ñun. Bu ñu joxee tiset jox ñu jox tegal ñu si 500, mais ñu jox leen tiset tegal leen si 300, ñu bàyyi seen añ toppaleen di leen tàccul, di leen tàccul. Am naa lu ma metti, xam nga lu tax? Boo gisee Fuutanke yi, opposition bu ñëw rek wala nguur gu ñëw respecté wuñu, jaar suñu kaw jàll, c'est parce que ñun la. Ñoo matul li ñu doon, ñoo bëgg a jël affaire de mbokk, affaire de xeet. Mbokk bi ñu jëloon démb di Macky Sall na def ko mbokk, def ko xeet. Tey jii ma def slogan Fouta Tampi, ñëpp dal sama kaw, samay mbokk beddi ma ba sama yaay bi ma jur beddi ma ndax Macky Sall ne ma tegali ci suuf mbaa ma araamal la àdduna ak àllaaxira. Ma teg ko te ñëpp fonte am naa lu ma am ci Macky Sall wala Fouta Tampi bi dama koo jaay te araam ni ki naan sàngal. Dégg waxu waajur ak bëgg na da bànneexu waajur moo tax ma tegloo ci suuf. Tey jii lu ñu dal tey ñoom ñoo ñu ko teg ba sama waajur na ma jégal ci kàddu gi. Mënu ñu dal tey ñoo ñu ko teg parce que tey au lieu ñoom ñu bàyyi ñun ñu xeexal ñun suñu xeet, xeexal li nga xam te mooy suñu revendiquer suñuy droit ba am suñu wàll ci nar bi, mais ñoom ñoo ñu bës ci suuf ndax slogan ne da ko ba noonu. Tey ana Macky Sall bi muy dem tàggu na leen, lan la leen tagga ci taabal bi? Ana njariñ bi? Ana tey jii nii Macky Sall mi ngeen doon toog di ko yuuxul di ko tàccul? Ana tey Ousmane Sonko mi ñu jëloon diaboliser ko ci Haalpulaar yi ne dafa bon, bëgguñu, dafa ñëw pour déstabiliser ñu, dafa ñëw pour jël xeetu Haalpulaar yi def leen ay noonu. Pourtant ñoo kooku ñu def noonu, kooku ñu jël wax ko lu bon ba man mii toog ñu wax ko lu ñaaw, wax ko lu bon, diaboliser ko. Sunu yaay ak sunu papa yi nekkuñ ci réseaux sociaux yi, mais ñu ngi woon ci WhatsApp yi, nekk ci groupe WhatsApp yi, ñu fay yónnee di wax lu nekk ba ci man mii toog ba sa wéebu tànk. Man du ma jël ci kenn exemple, sama bopp laa jël exemple. Tey jii bi naqar ak tis dalee ci ñun, balaa ñoo gis tey ñooñu noonu tey jii doon ñëw naan ñoon bandiraaɓe ko onon kaldanmi. Tey ki ñu doon diaboliser tey, le président de la république wàcce sur le terrain, ñëw ci suñu au secours, ñëw pour dimbale ñu. Kon tey jii ñun tey jii Macky Sall mettre nañu en mal ak population bi, mais mettre nañu en mal ak Ousmane Sonko, mettre en mal aussi ak Bassirou Diomaye Faye. Te ndek preuve baa ngi nii.
Mais Fatoumata, su ma la déggee ngay wax nii, dafa mel ni yow li gars yi di waxtaane ci suuf ngay dëggal. Dafa mel ni yaa ngi ci yoonu transhumé nag, ndax tey Fatoumata su ma ko déggee muy waxee nii ak Macky Sall ak ni waxee nii ak Sonko, dafa mel ni fi mu ne nii nag da ngaa ne ci yoonu dem ci beneen boor bële.
Wala dëgg gee leer ci ay bëtam léegi mu xam ne ñii sénégalais la ñor, ñee Sénégal ñoru leen.
Merci beaucoup. Maa ngi ci yoonu transhumé ci benn kii nu mu tuddati, ci benn parti laa nekk ci yoonu transhumé te maa ngi ci. Te maa ngi rëccu lu bari nag bi ma yéexee transhumé ci parti boobu, ndax parti boobu rek kay dëgg. Parti booboo wóor, parti booboo jara àndal.
I Pastef waay.
Te ku ànd ak parti boobu ku ne doo fanaan biti. Mooy maa ngi ci parti sénégalais. Je suis une patriote. Je suis pas passif, je ne suis pas ni APR, mais je suis patriote, bokk ak sénégalais, nekk nag ci wetu sénégalais.
Gallo.
Maa ngi ci parti boobu.
Gallo, waa parti boobu de dégg naa boo nekkoon ci parti bi bëgg a ñëw si ñoom dañ lay tuubal. Loolu moom la waxal ma ko Fatou.
Nee na
Waaw, man d'accord.
Gallo, waxal ma loolu ci micro bi, waxal ma ko ci loolu ci waaw, boo jógee fee war a ñëw fii.
mais moom tuub na ba pare, dafa mel ni tuub na de. Nee na foog ñu tuubal la de boo bëggee dugg Pastef.
Waaw, xam nga nag sénégalais yi mën naa ne sax tuubal nañ ma ba pare, ndax Gallo koo waay mën a àndul te àndoog sénégalais yi rek yàq nga ko. Ndax ñun nu ñu mel tey sénégalais yi la. Def nañu ay erreur nag yu bari te duñu rus, duñu rëy, chaque jour dañuy tuubal Yàlla, di leen tuubal, di leen jéggal bu baax. Réccu nag day fekk jëf wees, lu xës ba weesu moom mënoo Muusa ko waane ba effacé ko mbaa nga gome ko.
Effectivement.
Mais nag ñu ngi jéggal war bu baax a baax a baax a baax fu sénégalais mën a nekk ca mu masalaa sa ngëm-ngëm wala sa pas-pas, ñu ngi jéggalu. Di ñaan Yàlla nag ñu ñaanal ci yoon bu ñu nekk. Dina metti, dina yàgg, dina bëri xaaxam, mais ñun ay patriote lañ. Ñun ci côté patriotisme nag mooy bëgg sa réew, patriotisme mooy nekk sa wetu réew, patriotisme mooy xeexal sa réew. Mais nekkuñu benn parti politique nag, suñu parti politique bopp lañ nekk, muy parti bi nga xam te ne mooy les sénégalais. Waaw, foofu lañ nekk.
Mais élection législative anticipée yi, ban jàngat nga ci am yow en tant que nit buy topp politique? Boo si doon def jàngat, Sondage bi ci fan la féete?
Gallo, nga may ma tuuti ma delluwaat en retour balaa may tontu foofu.
Allez-y.
Dañoo gis Barthélémy Dias, gis Pape Djibril Fall, tant d'autres, tant d'autres. Ñu dem. Barthélémy Dias bi Bougane génnee day dem, Barth demul.
Non, demul woon.
Barki Dembo Ndiaye, maa ngi jéggalu nag, exemple rek laa jël laay joxe, bu kenn yàq samay wax. Dañoo gis keroog bi mbënd amee Touba, Barth dafa yóbbu ay moto pompe dem taxaw si sinistré Touba yi. Ñun tey ji ñoo gën a soxlay moto pompe. Defe naa soi-disant opposant yi bi ñuy dem, Barth mënoon na woon a jox ay moto pompe mbaa mu jox leen ceeb wala dëwlin. Barth nag ñu ngi sant Yàlla ñun Haalpulaar yi. Barth mosuñoo boole ci boppam, ñun mosuñu koo boole suñu bopp. Moo tax nag Barth daf ñoo dañoo écarté, ñu nit ñu déshérité ko si ñun. Ñu am fulla gu mot ni Fuuta ni mu toll, doo gis kenn nit ku ne man Barthélémy Dias mooy sama candidat. Xam nga ndax lan loolu? Parce que ñun dañoo mat li ñu doon. Barth mosul wax ba tuñu Haalpulaar yi. Barth mosula wax ba wax waxu Haalpulaar yi. Barth xamul Ndakaaru ak Fuuta ñaata kilomètre la. Ñu am fulla ak mot googu. Mais bi ñu gisee ñu jàpp Bougane Gueye, dañoo gis Barth posté ci mur Facebook am ne leen dans quelques heures je serai à Bakel. Pourquoi Barth? Pour faire ton show. Barth, gis nga gor wala doomu aadama galo bu ngor jeexee ci yor di seetoo dara. Doomu aadama naw dañ koy naw ci ay jëfam, naw ko ci ay waxam, waaye naw ko ci kóllëre. Yow Barth, li ngay def mënuñoo saf duñu dugg. Xam nga tax mënuñoo saf duñu dugg? Barth, tey boo dégg ba dégg monsieur le maire de la ville de Dakar, c'est grâce à Ousmane Sonko. Gàtt ba nga jëlee Ndiaga Seck def ko la nga ko war a def, nga am procès. Metti woon loolu, jàkkaarloo nguur gi mënoon metti woon loolu. Barth, Ousmane moo xuus jàllale la. Barth, kenn gëmu la woon. Sa pap nekk ci politique bi sax àndul ak yow, nekk parti au pouvoir ànd ak Macky Sall. Ousmane Sonko gëm la, jël la, taf la ci li nga xamante ne mooy Sénégalais, imposé la patriote bi ba ñu bëgg la, ba nga dégg monsieur le maire de la ville de Dakar. Tey kooku nga dellu tey def ko noonu, def ko ennemi. Waaye nag ku iñaane sag ndono sag ndeewin ñaaw. Barth, man doo sama référence. Barth, yow fu amul dara doo fa dem. Barth, xam nga yow lan la, sàmba àllar nga. Barth, yow bëgg nga gis leen ma, ndax tey jii fi nga dem ne dangaa dem pour li nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany, dangaa dem pour masawu ko. Barth, pourtant mënu nga ñëwoon masawaale nag ñun waa mënd gi, ndax ne ngeen mënd gi leen taxoon a jóg. Barth de sa wax yëpp dégguma benn yoon boo tuddee waxu mbënd gi, waxoo waxu mbënd gi, waaye waxu Bougane Gueye Dany ngay wax. Kon ñun boog da ngeen ñoo defal escalier ñun pour ñun suñu malheur, ñun ngeen def ko seen bonheur. Peine perdue. Barth, tu es un personne non dragon. Xaw ma naka lañ koy français, wax ma ko, may ma ko non naka non grata. Ndax yow, waaw, ndax yow Barth, yow loo am rek ci barke mu sell mi nga koy dunde. Kon donc yaa yey nag, waaw, moo yey nag di tëb di fatti fatti war na la. Pape Djibril Fall ak maa ko na woon.
Mais ba tey lan amul benn raison bu tax nga war ko bañ a naw.
Est-ce que ma wax la dara? Ma wax la benn secret. Parce que Seydina Mohamed, sama bakkanu njaboot ci député yi, Pape Djibril Fall laa voté. Te boobu maa ngi biir APR, billahi. Parce que bi ma gisee Pape Djibril Fall toog, ma gis incarnation Pape Djibril Fall ba tamit weex tàll, mu ànd ak ngëm-ngëm, pas-pas, détermination ak bëgg réewam. Ma ne voilà l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Ma am ci moom ñeewantal, moom laa voté. Mosuma ko woo, mosuma ko lijjanti, mais dama amoon ci moom yaakaar. Waaye gis nga bi Pape Djibril Fall commencé takki verre, nga xam ne Pape Djibril Fall dëng na ba raw na garab yi.
Ah, Diomaye dee ngi takki verre moom.
Du benn. Boo seetloo Pape Djibril Fall bi mu doon, non, du benn. Pape Djibril Fall bi mu doon jàkkaarloo ñun, Pape Djibril Fall daawul takk verre. Bi mu nekk ci yoonu dëgg, nekk ci population bi, nekk ci wetu Sénégalais, mosul takk verre. Te jooy yomb ko woon. Waaye gis nga Pape Djibril Fall ba mu virage nar a ànd ak ñoo xamante ne seen poos, ñoom seen bopp. Seetlu nga, xoolal ma opposition bi, kan ci ñoom moo génne feuille de route am wala génne ñu loo xamante ne mooy projet am, li mu bëgg, maanaam li mu bëgg ci biir Sénégal ak bu ñu ko voté lu muy defal Sénégal yi, gisoo ko. Xam nga lu ñu topp ci ginnaaw ay góor yàlla wala topp suñu naqar ñun pour ñoom mu mën ci am lu ñu bëgg. Kon boog Pape Djibril Fall vraiment vraiment dellu frère. Donc amagoo dara looy ñàkk. Sa avenir mu ngi sa kanam, te man gëm naa ne am nga avenir ci politique bi.
Am nga compétence bi boo waxee nit ñi dañ lay dégg. Frère, da nga daan wax par 3 minutes, 4 minutes, ba loo wax dañ daan gong. Léegi loo wax sax 30 secondes yu mat. Newoo ci dëgg, nga jéggal ma dëgg ci kàddu yi, mais defe naa ne jot na nga deltu ginnaaw. Jot na aussi nga ñëw ci côté population bi, nekk patriote, nekk ci côté askan bi, moo gën ngay nekk ci ñii. Ñii mosuñoo bëgg réew. Bougane Gueye Dany bi mu fi nekkee ba tey, Bougane Gueye Dany mos ngaa dégg ñu ne la tool bii moo ko moom wala teen bii moo ko bënnal waa Ndar gee? Ndar gi mu soqali ko lu mu fa def? Teen sax defalu leen ko, robinet sax amuñu ko fa. Barthélémy Dias bi, c'est le maire de Dakar. Balaa moo mën a def dara rek mbir am mu buruxlu, ndax xam na ne li mu am lu ne Sonko ko ko jox, maanaam moom ci barke Sonko lay dund. Kon foog mu jéem a marqué empreinte am. Léegi damay laajte man lii kon lan la tekki? Sunu naqar ñu sunu métit, ñoom ci la ñuy jaar ñoom pour am seen bonheur.
Alors yaa ngi waxee xol bu jeex, mais dañu am information bu ñu dab léegi. On vient de lire, bon, ci benn source boo xamante ni, bon, on préfère taire le nom. Donc Bougane vient d'être déféré fële nga xamante ne moom mooy prison bu Tambacounda, si je me trompe.
Nañ ko yóbbu bu Kédougou.
Ah.
Barke yonante bi, nañ ko yóbbu bu Kédougou.
Yow léegi tu es stoïque.
Mbaa xam nga leen, Bougane bu ñamul te miir bu gudd bi ak buntu weñ bu dëgër bi, Bougane du xam. Te barke yonante Yàlla Muhammad, ku taxaw naan day plaider Bougane pour Bougane génn, wala ñun duñu wax président, duñu wax premier ministre, justice la ñuy wax. Su fekkee justice bi fi nekkoon moo fi nar a nekk ba tey, justice boo xamante ne nii da ngeen ñuy noot di xool kumba am ndey, kumba amul ndey, doo leen jël ñi nga xamante ne teguwuñu ci yoon ngeen teg leen ci yoon. Ngeen jël affaire di def leen neex. Bougane tegu leen ko ci yoon. Bougane subiru les conséquences. Bougane li mu def yi bu ko defoon Amérique ba tàkk ci kawam. Bougane héros bi muy jaay ak fit gi muy jaay, ñoom ñi nga xamante ne ñoo naan soi-disant opposition, kenn ci ñoom amul fit def luy Bougane di def. Bougane buñ ko tëjulee ba dama caabi ji te man ñàkk sama ndey, boo leen ko joxee mat la bu duuf te joxu leen ko mergaat, di ngeen ko lijjanteeg man. Bougane ventilo bu tàkkee foofu di ngeen ko lijjanteeg man, te boo leen ko yóbbul Kédougou di ngeen ko lijjanteeg man.
Fatoumata, jàppal ni Bougane c'est ton frère quand même.
Mais xam nga Lu ma naqari woon lu ne tey neex na ma.
doo ko yéene loolu.
Ndëkkate sama réew am na justice. Ndëkkate sama réew ndëkk war nañoo gëm justice.
Mais une fois n'est pas coutume quand même. Il n'est pas coutumier des faits.
Ma ne la Mais yow tu as vu ce que Bougane a fait?
Donc am na war nañ am.
Lii Bougane def, yow am nga fi ci def ko.
Mais moom nee na liñ ko bindal noonu du moom moo ko def.
Barthélémy Dias mii di may Barthélémy Dias mii di may Bougane fit ñemewul def lii Bougane def.
Diffamation la.
Pourquoi Barthélémy Dias ñëwul def ko? Anta Babacar moom mi mu àndaloon, lu tax defu ko? Thierno Bocoum, lu tax defu ko? Ousmane Sonko li mu doon yëpp président Macky Sall, yëpp président Macky Sall, yëpp président Macky Sall, ma sa koo def. Bi président Macky Sall demee tournée économique bi fa Fouta, Bougane dem naan opération tëbb tànk. Kan moo woo Bougane ne ko génnal ci zone bi nga nekk, yaa ngi ci danger? Foo ma sa gis fu président di wàcc, le chef suprême de l'armée, président bu duggee fii sax kenn dootu la duggati, nga xamante ne yu armée moo koy téye, yow nga ne fii mu jaar lay jaar, ndax lan? Tu voulais avoir un offre. Bravo Bougane, félicitations, tu as réussi, am nga li nga bëgg.
Mais est-ce que ñoom loolu waroon nañ ko may kon? Xam nga ni yow loolu la si jublu woon, ñeneen ak ñeneen jàpp loolu, est-ce que waroon ngeen ko may occasion?
Mais yow xam nga li ci président de la République du Sénégal.
Bu baax.
Xam nga li ci constitution war.
Bu baax.
Yow président fi mu ne zone interdite la, parce que kooku si kaaraangeem ñoom ñi di militaires yi ak force de l'ordre ñoo ko yor. Kenn amul droit dugg, kenn amul droit génn. Ñoom bi ñu duggee Bakel, Bougane dem, ñoom Anta Babacar Ngom dem nañ. Bi ñu duggee gis nga leen ci li nga xam te mooy gaal bi ñu fa yeggee, ñu fa indi lu ñu fa def.
Indi nañ fa ay eau de javel ak yooyu dimbali population.
Yow da ngaa déggoon ñun dañoo waga, waaye yow da ngaa dégg dañoo koso kosaa, waaye mun da ngaa dégg ñu dañoo salt, dañoo war a dindi li nga xamante ne moom mooy suñuy microbe. Yow ñun lu tax ñu yab ñu ñun? Baa xam nga ne nag Anta Babacar Ngom laal na laalaake dal ñëpp dëpp.
Ci la ka.
Tey à cette heure même déclaré naa guerre Anta Babacar Ngom.
Baal guerre, yow ci guerre nga jóge baalu woon.
Mbaa xam nga mbaa xam nga ne Guerre gi mooy raw guerre Hitler.
Non, defal Fatou.
Mbaa xam nga ne guerre gi missile sol sol la ñuy wax dina dekki. Anta Babacar lu mu nekkee ni ñu ko ci bàyyi. Gis nga doonu sa bàyyi, doon sa bàyyi ko bon, papam dafay liggéey lu baax, marqué empreinte am di Babacar Ngom, ñëpp respecté ko. Yow boobu dee jigéen nga bëgg a dugg ci politique, tu es la bienvenue, mais avec respect. Mais Anta Babacar respecté wuñu. Ñun jigéen lañ, Anta Babacar di jigéen. Anta Babacar gis sa li nga xamante ne mooy Bakel la ñuy dund, gis Matam la ñuy dund. Anta Babacar bu ñëwee ba foofu bu joué pièce théâtre am, xaw ma Soleil Levant ko laaj, xaw ma groupe Daara Kocc ne ko ñu joué ñu pièce bi pour nga jox ñu ko ñu mën koo tourné, mu ne fa la koy tourné ji ci sunu naqar ñun dootu ko defati. Yéeg naa ko te duma ko wàcc.
Kon yow su ma la déggee nii ngay wax, ñoom bu ñu demee élection fi mu ne dañuy perte, parce que yow li nga leen wax, ñoom ñëpp da nga leen a critiquer. Ñoom ñëpp koo si yëkkati sa kàddu wax si, da nga leen a critiquer, da nga leen a sous-estimer, te ñoom ñëpp ñu ngi ci liste bi war a dem élection législative anticipée yi. Alors ndax da ngaa jàpp ne bu ñu demee dañ leen di malmené?
Mbaa xam nga ne critique moo leen, seeni jëf laay critiquer. Xam nga bu Abdoul Mbow toogee kiri ko nekk 12 ans darañ ñu nekk ci nguur.
Abdou Mbow sa leader la woon de.
Mais man de sama leader. Ñoo bokk sama frère la, mais du sama leader.
Ah kon waaw.
Man Macky Sall moom ma soon door sama leader.
Ok waaw. Ok.
Ñu toog 12 ans def ñu dara Fuuta. Abdou Ngom mu mel ni dëgg tubéy gu mel ni ñu fi teg daw.
Abdou Mbow
Abdou Ngom daal di ñëw ne moom ren duñu def campagne, dañu jël li ñu war a campagne jox ji ko waa Fuuta. Ma ne ko Abdou dangaa juum, yéen a ko gën a yelloo. Fuuta soxlawuñu Abdou, yéen a ko gën a yelloo yéen. Xaar leen ba li nga xam te ne audit baa ngi ñëw. Xam nga yabaate mënta weesu lii. Toog 12 at defal leen Fuuta dara. Bàyyi ba léegi nii ngeen bëgg ñëwaat ba ku def 12 at te deful dara ci opposition lay defee. Mbaa xam nga ñoom utuñu lu ñuy dimbalee askan bi de. Député bi ñuy wër, député waruñu député pour askan gi, pour jafe-jafe askan bi. Laajuma lu ñuy wër mbalaanu kiiraay.
lu ñuy wër.
Baa xam ne sëb la la ko bënn nga ca biir ñi la ñu def daa bari Gallo. Fii fu ñu nekk ni ñoom lu ñuy wàcc ci population bi mooy di jéem a nax population bi pour am lu ñu bëgg, pour dem pour mën a am malaanu kiiraay. Bu leen yoon wooyee pour seen malaanu ki yoon, maanaam député gi mën leen a sàmm. Beneen bi mooy Gallo ku la toogal 12 at def nañ fi nag, duñ ne defuñu, ndax buñ nee defuñu dañu doon ay naafeq. Li ñu jot a defi xeebuñu ko, waaye bëggoon nañu ko ëpp. Nga dem même pas 6 mois, président Macky Sall ak estime bi ma am ci moom, respect bi ma am ci moom, bëgg gi ma ko bëgg, mënuma ko bëgg démb di ko bañ tey. Nga dégg son excellence monsieur le président de la république du Sénégal, nga jóge fi dem fi nga xamante ne mooy Maroc, dëkk fa am ay liggéey, li nga yor réew mi ba tey dalay fay, nga mën a dund ba dundal say sët sëtaat. Nga ne dangaa war a jóge Maroc delloo say lenge.
Mais est-ce que loolu du bluff rek?
Mais ñoo ko wax, waa APR ko wax, Farba Ngom wax na ko, Abdoul Mbow wax na ko, ñoom ñëpp wax nañ ko.
Est-ce que dina ko def?
Mais tey jii dama lay laaj, président Macky Sall dina jóge ba Maroc ñëw ba fii, ñu ne ko président Macky Sall looy def? Mu ne damaa bëgg a dégg honorable député.
Daf mel ni population bi mer gi ñu meroon gi fagul de, parce que 6 mois rek lañ def de.
Dama ne même du loolu sax, du loolu sax, dama ne son excellence nekk ci avion jet privé ca kaw Gallo, ñu lay tentu naan son excellence nga nee Gallo, ñu jékki-jékki sa saratu mbaam si suuf naan honorable député.
Baa bu ñëwee du gën a métti.
Non, président Macky Sall du rabaissé wu à ce point.
Ah mais parce que nee na dafa bëgg a ñëw jëlaat li mu moom, parce que gis na ni gars yi yoon bi ñu jëm baaxul, dañoo mënut, dañoo cuune.
Gallo, rupture la ñu woote. Gallo, mbaa xam nga ne Sénégal mosut am indépendance. Le 4 avril bi ñu dàkkantale ne Sénégal ci la moom ba boppam, dañu koy defale mosuta am. Tubaab bi dañoo yàgg noor. Gallo, laaj ma kañ la ñu am indépendance?
Wax ma ko ma xam.
Le 2 avril 2024 ci la Sénégal di door moom boppam. Gis nga date indépendance bi ñu ko war a changé.
Fatoumata Ndour, yow moom brain drain la la waa Pastef defal.
Non, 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 waxuma waa Pastef, Sénégal lay waxal.
Lavage de cerveau dëgg nga am.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Du question de lavage de cerveau. Dama toog dugg ci ruq mën a kan gis bu baax. Gallo, dama lay wax 1960 ba fi ñu toll ba ci Macky Sall, c'est pas les mêmes têtes ngay gis ba tey. Senghor ba fii duñu les mêmes têtes. Kon ana indépendance? Rupture la ñu woote. Président jeune, 44 ans, ñi naan 45 ans, mu ngi door a ñëw. 6 mois, 7 mois, kan moo ci mën a tabaxam réew? Réew dañ ko mën a tabax si un an sax. Te naka la ñu mën a ne ñii si un an mën nañ fee tabax réew? Nañ leen bàyyi ñu doxal. Gallo, 5 ans la, nekkatu 7 ans, 5 ans la. Nañu doxal 5 ans yi. Bu ñu nekkee li ñu doxal doy nañu, gis nañ ci suñu bopp, ñu renouveler. Bu ñu fekkee gisuñu suñu bopp, ñu dégager leen uti ñeneen ba keroog bi ñu am bi ñu bëgg gën a. Gallo, tey dama lay laaj tey, yow li ñu jëm nii, anticiper yi ñu jëm nii, yow boo voté lu Pastef koy voté? Non, dama lay laaj kan dama lay laaj ku dul Pastef koy voté?
Ah xanaa ki ma bëgg, xanaa ki ma bëgg ak ki ma wóolu.
En toute sincérité, dañuy waxtaan rek.
Mais non, mais man loolu man la concerné.
Waaw, non, non, oui ma.
Yow kon Pastef ngay voté yow nii.
Mais man bien sûr, te képp kuy Sénégalais Pastef nga war a voté. Mais Gallo, gisoo temps yi dëkk bi nu mu dëgëre? Gallo, meuf dama ko gëj a tëg bët bu la nuyootuma. Meuf dama ko gëj a tëg bët te bu la nuyootuma, du 10 000 2000 gisatuma ko. Gallo, arrêté leen. Gallo, ñi di door a toog war a doxal réew mi. Gallo, li nga xamante ne mooy li nga xamante ne moom la ñuy voté budget yi, fan lañ koy voté?
Assemblée.
Ba fan lay jàlle?
Projet de loi assemblée.
Waaw, léegi bu ñu voté wu budget, fu ñu biiwee? Gallo, jëg ñaa jaay. Parfois damay toog naan masata lu waay am topp naa patriote doole ma may foofu lu ma toogee. Mais Gallo, ñun Sénégal lañ nekk, amuñu passeport diplomatique.
Amuñu visa, génnuñu, fii la ñu nekk te fii la ñu fas yéenee toog fi suñu njaboot fii la ñu nekk. Te ñun dañoo bëgg mun location bi wàññeeku, dañoo bëgg dund bi wàññeeku, dañoo bëgg courant bi wàññeeku, dañoo bëgg ndox bi wàññeeku. Te loolu pour ñu am ko, ñu ne ñu voté Pastef les patriotes.
Mais opposition bi nee nañ loolu ñoom mënuñu ko ndax dañoo
Mais qui est opposition? Qui est opposition?
Gars yi seetaanoo seen conférence de presse bu mujj.
Wax ma fi benn opposition bu taxaw. Ñan ñooy opposition? Gallo, damaa bëgg nga waxal ma ñan ñooy opposition.
Mais monsieur le maire de Dakar, mais c'est un opposant farouche.
Monsieur le maire de Monsieur le maire de Dakar, kañ la nekk opposant?
C'est un opposant farouche même.
Kañ tey lu mu doon tey monsieur le maire de Dakar bi, c'est grâce à qui?
À Dieu, c'est pas la marabout, c'est Dieu.
C'est pas Dieu, c'est Ousmane. Ousmane a ko jël, forcé ñu ko. Kii ñoo foog ne nëlu la nekk ba mu fere yaay Njaga Sekk di ko tuy tuy. Ousmane a ko jël, forcé ko nit ñi. Ousmane ko def tête de liste, Ousmane a ko jox maire de Dakar, Ousmane a ko def lu mu doon. Xam mbaa xam nga leen ci Ousmane. Je commence beaucoup à aimer ce gars.
Pourquoi?
Xale bi boo ko gisee rek, maa xam nga ne xale bi lu mu laa day barkeel, boo ko laa day barkeel, nga wàcc moom barkeel, ñëpp a seetaan. Nee naa ko c'est l'enfant bien préparé par Dieu, sponsorisé par le monde entier.
Est-ce que
Mbaa xam nga loolu? Te da ngay dem ba yow da ngay jaaxle, da nga naan kii est-ce que sénégalais kese ko bëgg wala. Xam nga ndax la man bëgguma Ousmane en tant que Ousmane, la personne de Ousmane m'intéresse pas. Mais jëfinu Ousmane, Ousmane dafa ñëw changer xar kanamu politique Sénégal. Ousmane nangu fee dékku nag politicien bu ko fi dékku woon da ngay dégg mu ngi bàq ya wala 40 guddee mi kañ la wala kañ lañ koy wàcceel kaamil. Yàlla dëgg la bëgg. Non ma la opposition.
Mais loolu aussi nañ ko sante sëñ Abdou Bara Dolly de, ndax nee na bañ ko waree posone def ko ci oto ba, moom moo ko alerté de, ñëw ni ko sa poignée oto dañ lay waaj a rey de.
Dégg naa tamit neen, dégg naa tamit mu ne Jomaay mbokkam la. Xaw ma Nee na Jomaay xaw ma mbokkam la.
Jàmbaar la de.
Baara moom maag moom a yem, kenn xamul fu ñu far. Maag baara yem de. Baara dama koo bëgg bu wengalee mbaxal. Baara kenn xamul fu mu far. Baara faral fenn, kaay far ci Sénégalais. Baara kenn xamul fu mu far. Man Baara keroog bi mu toogee ba ne Jomaay mbokkam la, xaw ma Ousmane, ma damaa tiit, ma ne kii ndax Baara la, may toxajaar samay bët foog ne damaa katarak. Ah, Baara kenn xamul fu mu far.
Ah nee na Ousmane da koo tooñ de, nangu na ay terrain yu bari bi mu faloog léegi.
Dañu war a nangu bari na fii Wakaam gii ñu ngi dee. Mbaa yow mbaa xam nga ne ñi ñoo yey nag. Yow xam nga ñi li ñuy def nii, ñi ñoo yey nag di tëb nag, ñoo yey di dal. Gis nga koo si gisoo mu yori lex mbaa mu xeesoon mbaa biir ba génn, ñoom ñëpp rës nañ, ñu leen kooku mel ni ñu jógee dëkku séeréer.
Mais Gallo, kii lu président waxoon, kii wu yoole bi moom amul ñu mu war a yoole woon.
Ak ñoo bari. Man bu ma yor rek dëkk bi jeex. Man damay yor yoole jeex.
Ah.
Man bu ma yor fii laay ko njëkk ci teere yi, teere Yoof yi.
Ah, yu
Aéroport bi, ancien aéroport bi, ñi ma war a yoore bari sekk damaa génn ko dëkk.
Am na lu ci Sonko wax keroog de.
Damaa amul bàjjen ci réew mi, mais man bu ma yoole yoole day jeex. Te bu ma yoolee rek ñoo xam ne yoole daa damaa xam ko ñaata pourcentage daa ci am ma mën a yoole. Buñ ma mënee daal nem daal naa am bàjjen ci réew mi ma mën a yoole. Waaye Gallo, opposition yaa ngi naan opposition, mais opposition amu fi.
Waaw.
Ay joué katu théâtre ñoo fi am. Man damaa foog est-ce que amul série bu ñuy tourné bu génnagul.
Surprise mën naa am de, ñoom bu leen xeeb de.
Barke Seydina Mohamed.
Coalition yi dafa diis de.
Gallo, ñii bés bu Pastef amul majorité, malaajoo laay naan. Te bu ma koy naan dama lay woo jël ko direct.
Am na loo fi waxoon de.
Mbaa xam nga ne dama waxoon ak bi jàppal bi xale yi vaar leen ma dagg leen ko. Pastef bu amul li nga xam ne mooy majorité, 150 député bu ko amul, ma naan malaajo ci bu naree neex bu baxee xeeñ de.
Ah. Quelques jours rek ñu dese.
Mbaa xam nga ne Ousmane nee na ñamu àndaloon ñoom lay àndalaat ba tey. Waru coalition, waru politicien, waru kuy ñëwaat. Pastef les patriotes mu def lu fi kenn mësu def. Lañ doon wax Bassirou Diomaye Faye kaw kaw bi, kii jàngam sorwul, ñu jëngam ci kàddu gi, ki nga xam ne simple inspecteur impôt et domaine la. Gallo ko la waxoon Bassirou Diomaye Faye day wooree fee ca kaso ba, korité fi nga xamante ne mooy palais. Waa nga xam ne Yàlla yàlla de. Gallo, gis na il ne faut jamais sous-estimer nit.
Mais Gallo,
Man te man leer na ma ni dina majorité.
Cotisation bi.
Mais man joxe naa 5000, joxe naa 5000.
Kon de ñun moom ñun.
Man joxe naa 5000, joxe wu ma ne pour Pastef, na leer, dama joxe, man patriote la te yow Gallo.
Bokk nga bu yàgg. Yow carte membre rek la dese.
Man bokk ma. Ba Gallo, mbaa xam nga leen.
Waaw.
Gallo, dañ doon toog nga doon dégg ñaa cerey buur ronga ñu baadoolo koy siim. Ñu yàgg koo dégg suñu nopp bu ñu juddoo ba tey. Ousmane ñëw nañu c'est faux, li ñu leen gëm la du dëgg. Cerey baadoolo ronga ñu buur ko war a siim. Gallo, ñun dañoo xamoon nguur guy toog war ñoo toogal. Ñun lu ñuy joxe nguur gi ci lay tëkk tëkk di ci def ay di dem di ci joxe ay tiset, di jël ay car, benn nit 25 000, benn nit 30 000, ñu avance la, boo yeggee ñu jox la. Mais ni kuy luwee 16 ñuy luwee nit ñi, noonu lañ daan def. Ousmane ñoo ne loolu yëpp kenn dootu ko fi laalati.
Yow da nga indi sa dërëm, ma indi sama dërëm, li ñu indi ñu teg ko ci table bi, wan ko ministère de l'intérieur Jean Baptiste, bu pare ñu dem ci campagne. Ñu nañ ko mas a am.
Mais ku yorul dërëm tamit nga koy laaj ay 1000 francs di jël li mu yor. Mais ku saraxul ndongo doo ko bàyyi ak la mu yor tamit.
Ñaata nit a joxe? Bu fekkee bëgg nga sa réew ñoŋ, nga bëgg sa réew am beneen xar kanam kanam, nga bëgg sa réew doon réew yi gën a développé. Gallo, xanaa yërëmoo sunu ndaw yi di dee ci géej gi, ci océan Atlantique bi?
Ok.
Gallo, xanaa yërëmoo sunu métti di ñuy dund ñun borom kër, ñun famille Doucouré yi? Gallo, man sama kër gi bu weer dee bi damay tiit, sama fit day dem. Courant bi buy xonk di teet, sama fit bi di tëf tëfi.
Non, fi mu ne moom yaa ngi à l'aise.
Ah.
Man kay Xaw ma ku ne sa ginnaaw, mais macha Allah.
Golo, man li may waaw Gallo, fit rek Fit rek laay demee, fit rek, fit rek laay demee. Gëm sama bopp nag, di jaay sama jaay, di liggéey sama liggéey. Ñaanu ma nit, saraxu ma nit. Maa ngi am pays extérieur ak pays intérieur, ndax maa ngi sénégalais jàmm nekk ci côté sénégalais. Gallo, tey ji tey war ñoo mën a dem ba location te war a nekk 100 000, war ñoo dem te ba saaku ceeb war a nekk 10 000. Gallo, loolu war a mën a nekk la, te loolu pour loolu mën a nekk, foog nga indi sa dërëm, ma indi sama dërëm, kebe indi, ñu boole li ñu am, mën koo def nag mu doon benn somme bi, ñu def ci lenn mu mën ñoo jural leneen.
Incha Allah.
Yàlla loolu laa bëgg a wax.
Alors Fatoumata, jotaay bi neex na, am na solo trop, te waxtaan bi aussi xam naa ne internautes yi dinañ ci kontaan loolu, ndax xam-xam génn na fi. Waaye li ñuy joxoon ci temps dafa mat, mais du yem fii, parce que dinañ continuer li nga xamante ne moom mooy jotaay yi, ndax échéance li ñuy jëm dafa am solo, te ku nekk à son mot à dire, surtout que yow mi nga xamante ni yàgg nga wax ci li nga xamante ni moom mooy mbirum politique, am foo jógee, am foo bëgg a dem. Alors dañ lay jaajëfal, di la remercier bu baax a baax ci disponibilité bi, di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet yi ba prochainement ñu defaat beneen jotaay, incha Allah.
Ak mbégte, contentement, di ñaanal Yàlla ñëpp jàmm, waaye di ñaanal tamit sama mbokk yi nga xamante ne waa Bakel lañu, waa Matam, ñu Yàlla dindi leen ndox mi nu mu gën a gaawee, te Yàlla na fi gëcc, Yàlla bu mu fi amatee. Waaye di am mbégte bu baax a baax yéen ñi fi toog, yéen journalistes yi ak caméraman yi, yéen ñëpp. Di ñaan rek sénégalais yi nag ñu xam ne lépp lu fi baax nag ci Yàlla la jóge, waaye lu fi baaxul tamit ñu xam ne doomu aadama rek moo matul. Donc nag aski daaw làmmiñ day am, ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp jéggal ñu, dafa ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm Sénégal, defal ñëpp jàmm. Yàlla nañu Yàlla may teewe ay fani fan ci barke yonante bi. Votel Pastef les vote patriote, mooy bëgg sa réew, fonk sa réew, te bëgg tamit sa réew ñoŋ, nekk ci réew yi gën ci réew yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.